Barke. Te itam Yàlla moo am moom moom, te itam moom rekk moo xam, mooy borom kàttan gi. Kon bu la dimbalee ba nga gëm ko, lim la digal nekk ci rekk, yàgg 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 xéewal dana la gane si, donte ci ñagas ñagas nga nekkoon. Yàgg yàgg itam noflaay dana la gane si, donte ci coono nga nekkoon. Kon nga gis ne bu doon ne tey suñu jigéeni tey la, boroom këram bëgg ko yóbbu ci barab bu demee noonu, dana kaas ay droit am, wax ne kat barab bii duma fi toog ndax dara amu fi. Wante ci kaw nangu ndigal bu bawoo ci jëkkër te jëkkër di sang, moo tax Hajara nangoo toog foofu. Waaye nag toogaayam boobu rëccuwu ko, toogaayam boobu rëccuwu ko. Foofa la toog rekk ci ndigalu jëkkëram, fas yéene jaamu Yàlla. Kon suñu maam Hajara exemple la ci képp kuy sëy, nga xam ne sa jëkkër mooy sa sang, bu la digalee danga war a def, feek ndigal la mu ngay dëppook la Yàlla bëgg. Sa jëkkër lum la digal lu dul ak mooy, danga ko war a def. Moo tax yonent bi sallallahu alayhi wa sallam doon wax ak kaw kaw ba, bam ko waxee ni ko ndax am naa droit su jootal nit, yonent bi ne ko déedéet, Yàlla rek leen war a sujootal. Su fekkonte ni nit war naa sujootal moroomu nitam, kon jigéen lay wax mu sujootal jëkkëram, ndax la ca nekk ci xéewal ak i taraanga. Moo tax suñu maam Hajara nangoo toog foofu ci àll bu wow boobu, fuwet foofu ci montagne yooyu, suuf soo xam ne amul mbay, amul meññeent, na taxul dara, amul benn xéewal te tàng jër, mu nangu fa toog ci ndigalu jëkkëram. Moo tax ñu ne walamma hamma Ibrahimu birraxiili qaalat lahu Hajara ila man takiluna, qaal ila Allahi taala. Ñu ne suñu maam Ibrahim ba mu yóbboo Hajara ak doomam jooju di Ismaayil ci àll boobule, ñu toog fa diir, mu tàggu leen ne mu ngi dem, mu ngi dellu Jérusalem ci ardu Sham. Soxna si daf ne ko ila man takiluna, koo ñuy bàyyeel ñun dong ci àll bi? Suñu maam Ibrahima ne ko bàyyee naa leen Yàlla, bëtu Yàlla bi mu ngi leen di fuglu te Yàlla leen di sàmm, inna rabbaka labil mirsad. Suñu maam Hajara ci gëm Yàllam gu wér mu ne ko idan laa yudayi'una, maanaa Yàlla duñu sànk mukk. Kon nag suñu xel dem dal na, kon mën ngaa dem. Sëriñ bi départ na, waaye ba muy départ mu ngay ñaan, ndax ñaan mooy ngànnaayu jullit. Soo nekkee ci nëtax nëtax, nekk ci xéewal ak koom, na ngay ñaan. Boo nekkee ci naqar ak i musiba, na ngay ñaan, ndax ñaan moo di ngànnaayu jullit bi. Suñu maam Ibrahim ñaan na ñaanam gu rëy ga, ñaan ga nga xam ne tey moo indi xéewal gi waa Màkka nekkee. Képp ku aji gis nga ne Màkka xéewalu kese la, luy ñore fu ne mu nga fay dem, lu ñuy liggéeyee fu ne mu nga fay dem. Ñi fa dëkk duñu yëkkati bant, ay jàmbur rekk fa nekk di liggéey. Ñoom ñu ngi ci seeni château tëdd. Barke suñu maam Ibrahim moo leen teral ci ñaanam gu réy gi mu ñaan. Mu ne rabbana inni askantu min dhurriyati bi waadin gayri zi zar'in inda baytika almuharrami, rabbana li yuqimu alsalata waj'al afidatan min annaasi tahwi ilayhim warzuqhum min althamarati laallahum yashkurun. Suñu maam Ibrahim ne yow suñu borom, man kat Dëkkal naa sama njaboot ci xur woo xam ne amul meññent, amul mbay, kenn mënu fee bay, ndax dëkku doj la, dëkk bu tàng la. Maa ngi leen dëkkal nag ci sa néeg bu ñu wormal bi, te moo di alkaabatul musharrafa. Lu tax? Pour rek ma mën leen a yar ci ñu saxoo julli, di la jaamu, di la bakk ci sa tur yu rëy yi. Gis nga, Yàlla bi muy bind nit ñi, daf leen bind pour ñu koy jaamu. Kon suñ maam Ibrahim ndeke yóbbul woon foofu Haajara pour mu noos, daf ko fa yóbbu pour tarbiya ko ci mu mën a julli, mën a woor, mën a joxe adaka, tabarkàlla, mën a aj Makka, mën a mokk rumbux ci diine, jàppandi ci lool. Loolu moo doon sabab bi tax mu yóbbu ko. Moo tax mu ne ko li yuqimu salaata, dama leen fi indi pour ñu mën a saxal julli, di la jaamu jaamu gu wér. Mu ne kon Yàlla, maa ngi lay ñaan nga tàggat xolu nit ñi ñuy ñëw ci dëkk bi. Moo tax fu ne avion nga fiy jóge di jëm Màkka ci jamonoy umra ak jamonoy aj. Loolu suñu ñaanu suñu maam Ibrahim la. Te itam képp ku fa dem yaa ngi koy puukare woo. Waaw, mu mel ni dem ca barab ba puukare la. Moo tax Yàlla, tabaarakallahu, soo ko nangoo, soo ko nekkalee rek mu nekkal la. Suñu maam Ibrahim dafa nekkaloon Yàlla, looloo tax Yàlla nekkal ko. Xam nga dañ ne nit ku ne sa bopp la bàyyi ci sa moroom. Waaw, boo dee fonk nit, di ko teral, di sonn ci moom, dafa fekk ne daf la yëg, fonk la, di la teral. Waaye saa boo demee ba yëg ne kii ngay teral fonk la, faalewu la rek, nga bàyyi ko. Yàlla itam noonu la mel. Soo ko fonkee, di ko teral, bàyyi ko xel, mu fonk la, teral la, bàyyi la xel. Moo tax fonk na suñu maam Ibrahim, teral na ko, bàyyi na ko xel, gannaaw ba ko suñu maam Ibrahim bàyyee xel. Moo tax tey njabootam nga tëdd fële ci Arabie Saoudite, ñu nga nekk ci xéewal gu rëy gu leen àdduna bi yépp ñee. Moo tax mu ne kon Yàlla nga leen wërsëgal ci xeetu meññent, wërsëg woo xam ne dana bawoo fu ne. Mën na am xéewal googu nga leen defal, danañu ko yëg ba sant la. Waaw, moo tax loolu itam soo fa demee danga ko gis ci dëkk ba. Waxtu julli bu jotee, commerçant yépp danañu tëj seeni bitig dem julli ji ca jàkka ja. Mu ngoog, waxtu génne azaka bu jotee, ñoom ñépp danañu génne azaka. Te gis nañ ne sharia al islam moo fay dox. Kon nga gis ne sant Yàlla, waa gox boobu mën nañu wax ne ci àdduna bi ñoom ñoo gën a sant Yàlla, gën ko bàyyi xel. Ku fa dem rek yëg ne ruuxul islaam mu ngi foofu. Loolu ñaanuk suñu maam Ibrahim la. Moo tax ñu ne baqiyat Haajara maa ibniha wa kaana maaha shay'un min altaam walsharab, wa lamma nafida ma ladayhima min almaa atasha Ismailu atashan shadidan, fa jacalat Haajara tabxasu lahu an maa, fa axadat tataraddadu bayna alsafa walmarwa sab'a marrat. Ñu ne suñu maam Ibrahim départ na dem, Haajara des na fa ak doomam ja. Amoon nanu nag as lëf ci ñam ak ndox mu ñu doon naan. Ba ñu demee ba ndox ma jeex, suñu maam Ismaayil daldi mar, mar mu tar, metti lool. Loolu taxoon nag soxna si jóg di ko wutal ndox mu mu naan. Ca la commencé nag di yéeg montagne Safa, daw ba ca Marwa, di séentu boroom këram ndax mu ngi ñëw wala déet, ndax ndox mi jeex na te moo leen war a wutali ndox. Wax neen ne diggante boobu baagante na ko juróom-ñaari yoon. Loolu moo di sabab ku dem Màkka ñu ne la boo bëggee tiyaaba bi Haajara amoon ci toog ci këram di xaar jëkkëram, di xaar boroom këram, Ci ndigalam ak ndigalu boroomam. Soo bëggee am tiyaaba ju tol noonu, dawal Safa ak Marwa. Kon nag ndeke jigéen ju déggoon ndigalu jëkkëram moo am barke boobu, ba ku dem Makka boo dawul Safa ak Marwa, tabarkalla, amuloo aj. Juróom-ñaari yoon yooyu mu ko bàggante, looloo tax ujaaj bu dem danga ko bàggante juróom-ñaari yoon. Ba mu ko bàggante juróom-ñaari yoon di séentu boroom këram, gisu ko, amul ndox mum ko jox, mu dellu si nag ci njàqare ak jaaxle gu mat sëkk. Foofu nag la Yàlla yebal suñu ma ci la Yàlla yebal nag Jibril alayhi salaam. Jibril mooy malaaka moomu nga xam ne malaaka mu Yàlla fonk la, dana koy faral di doxloo service yu bari. Yonent bu Yàlla di waxal, Jibril la yebal, mooy nekk intermédiaire bi, mooy wax tabarkàlla li Yàlla wax yonent bi, yonent bi wax ak nit ñi. Jibril la Yàlla yónni ne ko: Ibrahima duma gën a gore, ndax ba muy dem njabootam la ma bàyyee. Ndax ba ko soxna sa waxee ne ko: ila man takiluna, daf ne ko: koo ñuy bàyyee? Ibrahim ne ko: ilallahi, Yàlla laa leen bàyyee. Kon nag Ibrahima duma gën a gore, demal nga may leen ndox mu ñu naan. Ñu ni ci la Jibril jóg ñëw ba ci xur woowu nga xam ne fa la Haajara dëkk ak njabootam. Mu daldi ñëw, daldi këdd tànkam. Tànk ba bu mu ko këddee, ci la suuf si nag ball ndox. Wax ne ndox moomu moo di ndoxu Zamzam. Am nañu wax ne Zamzam du baatu arab, baatu hébreu la, ndax bi soxna si dellusee fekk na boobu malaaka mi di Jibril këdd na suuf si ba ndox mi di ball, ndox mi wala ngaan nag, mu ragal ndox mi yàq néegam bi ñu ko defaral, mu naan ndox mi Zamzam. Zamzam moo di dalal. Neneen looloo tax ndox mi ne tekk foofu. Waaw, wax ne ba léegi bëgg nañoo toxal ndox mi, waaye mënul nekk, ndax kàddug Haajara gu barkeel googu bam ne ndox mi dalal, ku bëgg Zamzam yaa koy fekki. Moo tax ñuy wax ni Zamzam mën nañ ko tuddee raqbatu Jibril, maanaam këdd malaaka moomu ñuy wax Jibril, tudde nañ ko Zamzam, mu di ndox moomu. Dëkk bi nag commencé naat, ndax dëkk bu amee ndox rekk dëkk ba naat na, ndax nit ñi danañu mën a naan, danañu mën a sangu, danañu mën a togg, suñu jiyee itam danañ mën a arrosé. Kon ndox muy xéewal bi. Kon xéewal gu rëy wàcc na Màkka ci ndigalu borom bi, mu ji teraanga bu mu defal Haajara, di soxna su dégg ndigalu jëkkëram. Ñu ni am na benn giir, mu di benn tribu bu ñuy wax giir Jurhum. Ñoom jege woon nañu lool Makka, benn xeet lañu woon. Ñu gis ay picc yuy naaw di jëm ci barab boobu Haajara dëkke. Ñu jaaxle ci naaw picc yooyu, ndax gox boobu dafa ñàkkoon ndox, dara ci ndox amu fa. Comme ñoom ay nitu àll lañu, ñu ne picc yi de ay piccu ndox lañu. Nu ragal ni barab bële ñu jëm ndox daf fa feeñ. Ñu topp picc yi, di leen topp, di leen topp ba gis leen ñu dal ci teenu Zamzam di naan ca ndox ma. Ñoom giir googu di giir Jurhum, bi ñu ñëwee fekk nañ fa jigéen jooju di Haajara ak doomam jooju di Ismaayil, ñoom ñaar rekk ci àllu Màkka boobu ak seen teen bu nëtëx mu di Zamzam. Nee na bi ñu ñëwee ñu ne Haajara: law shi'ti kunna ma'ak fa anasnaaki wal maa'u maa'uk. Ñu ne ko: ñun de dañu bëgg dëkk ak yow, wéttali la, ndax suñu gox bi dafa ñàkk ndox.
Comme Yàlla dogal na nag yaa sañc fii, nekk fi, yaa ak sa doom ak sa borom kër, dañu bëgg daal ñëw dëkkaaleek yow, waaye nag teen bi sa teena. Su ko defee daneen la sàmm, danañu la jàppale. Loolu la giir Jurhum wax soxna su baax soosu. Soxna si nangul leen ko. Ñoom nag ñoo di arab yi. Giir Jurhum ñoom ñoo di arab yi, arab la ñu dégg, ñoo di arab piir yi. Te Haajara moom Égypte la dëkk, Xibtiya la. Doomam ji di Ismaayil hébreu la, ndax baayam juif la. Wante wax ni su Jibril ba mu këddaa ba teen bi génn, ba soxna si ñëw, si Jibril waxtaan na ak moom, nee na ko: laa taxaafi dama ala ahli hadihi albalda, fa innaha aynun yashrubu minha dayfaanu llah, amma inna aba hada algulaam sa yacuudu fa yabniyaani lillahi taala baytan hada mawdicuhu. Jibril ne ko, mu wax Haajara ne ko bu ragal mar, ndax teen bi du dey ba mukk, ndox mi du jeex ba mukk. Kon nag bu ragal mar, waa dëkk bi danañu mën a xewlu ci ndox mi ba bañ fiy jóge, ndax bëtu ndox la boo xam ne ganu Yàlla yi ci la ñuy naan si. Waaw, kon Yàlla ndekkee ganam yi nga xamante ni ñuy jóge ci gox bu ne di ñëw Màkka di umra si wala ñuy ñëw di aj si, Yàlla gasal na leen teen ci barke Haajara, teen boo xamante ni ganam gu ñëw ci ngay naan. Moo tax ku jóge Màkka rek ñu ñaan la Zamzam, gaa yi danañ ci naan ba wutaale ci yóbbal. Mu ngoog loolu suñ maam suñu maam Saarata, loolu la ko Jibril wax ne ko teen bii de ganu Yàlla yi ci la ñuy naan si. Foofu la ko waxee itam ne ko gis nga bàyyi gone gii, sa doom ji, baayam dana dellu si, dana dellu si ci ndigalu Yàlla pour ñu tabaxal ko fi kër, tabaxal ko fi néeg. Néeg bi nag barab bii lañ ko war a tabax. Jibril moo joxe plan bi. Moo tax suñu maam Ibrahim bi mu dellusee ànd ak doomam ji di Ismaayil, ñu war a tabax barab boobu di tabarkalla, tabarkalla, ñu war a tabax barab boobu di alkaabatul musharrafa. Kon bu fekkee dellu nanu fële ca Jérusalem, ca Sham, ci suñu maam Saarata, ndax Haajara am na doom, ndax moom am na doom wala amul doom? Ñu ne aha kay, am na doom, ndax am na doom ju ñuy wax Isxaaq. Ñu ne kon loolu naka la demee? Naka la demee? Ndax wax ne ni Ismaayila moo njëkk a juddu. Mu mel ni Yàlla yebal na malaakaam yu tedd yooyu ngir ñaari yëf. Mu mel ni Yàlla yebal na malaakam yu tedd yooyu, te Sayyiduna Jibril nekk ca bopp ba, ànd ak Sayyiduna Mikail ak Israfil. Yàlla yebal na leen pour ñu alagi nit ñu saay-saay, nit ñu bon, ndax Luut mi nga xamante ni gëmoon na suñu maam Ibrahim, ànd ak moom te wàccoon ci almutafika, Yàlla daf ko def ab yonent, yónni ko ci gox boobu, ndax gox boobu dañu bonoon, ndax ay góor jigéen lañu woon, góor ak góor dañu daan sëy. Yàlla sib loolu, yebal ca ñoom ku dindi jikko boobu ci ñoom, ñu dëgër bopp. Yàlla yebal malaaka yooyu pour ñu alagi leen. Waaye Yàlla wax malaaka yooyu ne leen: na ngeen jaar ci Ibrahima, ndax dama ko bëgg a may doom ci soxnaam su suñuy wax Saarata, ndax dafa am yéene bu rafet ci jëkkëram. Gis nga, boo amee yéene bu rafet ci sa jëkkër, dafay mel ni bal bu ñu sànni ci miir, dafay dellu siwaat ci yow. Dafa yéene woon jëkkëram am takkandeer, donte moom sax du ko am, waaye yéene na ko jëkkër ji. Loolu moo doon sabab mu may ko jaamam boobu di Haajara. Yàlla nag ne ko yéene néeg la, borom a cay fanaan. Comme lu rafet nga ko yéene, yéene boobu danaa la ko tabarkàlla fay. Yàlla ne kon dem leen ne màggat la, waaye danaa ko delloo ndawam, muy gis baax, ma may ko doom. Doom jooju moo di Isxaq. Bi gan ñi agsee di malaaka yooyu, suñu maam Ibrahim ci mën ganam ak teraangam bu rëy ak xam gu ma xam ne teral gan jaamu Yàlla la, ndax yonent bi moo wax ne: man kaana yuminu billahi wal yawmil axir fal yukrim dayfa. Képp koo xam ne gëm nga Yàlla, gëm bis bu mujj ba, deel teral say gan. Suñu maam Ibrahim wax nañ ne su masaana xëy te amul gan du békk, balaa békk rek gis gan yu mu mën a teral, teraanga ja mu am ca yoon yoolu Yàlla. Bi mu gisee gan ñi mu bég lool, daldi daw, daa di rendi benn yëkk, benn kuy, benn yëkk la rendi, daal di koy miswi, def ko ci palaat yu jëkk te rafet, daa di indil gan ñi, tegal leen pour ñu lekk. Ndeke gan ñi ay malaaka lañu, te malaaka du lekk. Moo tax bi mu ñëwee teg ne malaaka yi: ala taakuluun, xanaa du ngeen lekk? Waaye gis na ne génnewuñu seeni loxo, ñu ngi toog ak seeni grand bu rekk, toogin bu jëkk te yiw. Suñu maam Ibrahim xaw a mel ni dafa am lu mu ragal. Mu mel ni malaaka yi wax nañu ak suñu maam Ibrahim ne ko: ñun de duñu lekk mukk lu dul ci njëkk, njëkk rek mooy tax ñu lekk, xanaa nga fay ñu. Ibrahima ne leen: sama ñam wi de am na pay. Ñu ne ko: fay bi lan la? Mu ne moo di ne balaa ngeen a lekk da ngeen di tudd Yàlla ci njëlbeen gi, sant Yàlla ci mujj ga. Maanaa balaa ngaa lekk da nga naan bismillah, soo lekkee ba noppi ne alhamdulillah. Nee na loolu mooy sama njëgu ñam. Foofu nag la Jibril xoolee Mikail, gestu ko, ne ko: yaxiqu li hada an yattaxidahu rabbuhu xalila. Jibril gestu Mikail ne ko nag dëgg-dëgg yey na ci waa ji boroomam def ko xarit. Kon nag Yàlla lim ne Ibrahima xaritam la, dëgg la, ndax Ibrahima moo am comportement bu ko Yàlla nawe ba def ko xarit. Ndekki Ibrahima da daan yëg Yàlla ci léppam, ci lekkam ak ci léppam. Moo tax Jibril ne kon yey na ci jaam bii de boroomam jàppe ko xarit. Loola tax boo ne Ibrahim ne xalilullah. Foofu nag la ko malaaka yi waxee ne ko: laa taxaf, inna ursilna ila qawmi Luut. Bu ragal, ñun kat Yàlla ñu yebal ci nitu Luut ñi pour ñu alak leen. Foofu nag suñu maam Ibrahim mu ngi toog di waxtaan ak gan ñi, waaye Saarata mu ngi dugg ak a génn di leen liggéeyal. Tabarkalla, mu ngi ca waañ wa rek di leen préparer lu ñu lekk. Mu ngi dugg ak a génn di rangale palaat yi, tabarkalla, indi kuddi yi, fourchette yi, lal napp yi, tabarkalla, indi torchon yi yépp pour teral gan ñi rek. Waaw, jigéen ju baax dafay farlu, dafay nekk itam tabarkalla ku am pasteef, di dimbali jëkkëram ci lépp. Nee na foofu nag Lanu wax ne bi ñu waxee ak suñu maam Ibrahim ci biir waxtaan wi, Saarata reena, waaye boroom xam-xam yi wuute nañu ci sabab bi tax Saarata ree. Lu tax? Soo demee ci Suddi, nee na li tax Saarata ree moo di ne suñu maam Ibrahim ni mu sonnee ci teral gan ñi, dugg ca tabarkàlla gétt ga, rendi fa nag, fees ko, li ci coonoy rendeek fees ak alal ni mu neexee, nga rendi sa alal, fees ko, mis wi ko, sonn ci bay bëgg a dee, tegal ko gan ñi, lekkuñu. Nee na loolu moom moo doon sabab bi tax Saarata ree, ak itam li ñu delloo taraanga, te taraanga kenn du ko delloo. Alkaramatu la turaddu, taraanga kenn du ko delloo, te am dayfu yukram, gan dañu ko war a teral, waaye gan ñi de teral nañ leen, waaye nangu ñoo lekk liñ leen terale. Su diinee na looloo tax Saarata ree, ngir yéemu ci loolu, ndax mosu koo gis. Waaye Qataada nee na li tax Saarata ree moo di ne càggante gi nitu Luut ña nekkee ba Yàlla yebal ci ñoom malaaka yu leen war a mbugal si, te malaaka yaa ngi ñëw te ñoom yëguñu ko. Nee na looloo tax Saarata ree ci kéemtaanu Yàlla. Saarata ree itam ci xam gi mu xam ne Yàlla lu ko neex def, te tey ji yebal nañu war a alagi waa dëkk boobu. Waaye Ibnu Abbas nee na Saarata ree na ngir rekk yéemu ci ne naka la mën a amee doom te moom mu ngi ci 90 atam. Waaw, koo xam ni 10 at la dese nga am 100 at. Waaw, màggat mu xubidaas mu am 90 at, ñu ñëw ne la danga am doom. Nee neen loolu moo di sabab bi tax Saarata ree. Waaw, te itam booba wax ne ni jëkkëram mu ngi am 120 at. Loolu moo yéem Saarata ba mu ree, waaye nag weddiwul ne Yàlla mën na ko, ndax xam na ne Yàlla lu ne la mën. Moo tax Saarata su diinee na wax na ak Jibril ni ko: waaw, lii ma Yàlla bëgg a defal, nu mu mën a nekkee? Man maa ngi màggat ba xubidaas, toll ci sama 90 at, naka laa mën a amee doom? Neneen Jibril daal di jël benn bant bu wow, daal di jël bant bu wow bi. Bi mu koy jël, bant baa ngi wow koŋ. Jibril teg ko loxo, bant bi nëtëx, tooy xib, mel ni dañ koy soog a dagge léegi ci garab gi. Foofu nag la ko Jibril waxee ne ko ki mën lii mën na laa may doom ci sa âge bi nga toll. Foofu nag la xelam dale, mu am yaakaar ci ne ak yaqiin ci ne Yàlla dana ko may doom, mu bég lool. Wante ku ñu wax Ikrama, di boroom xam-xam bu rëy, nee na daxikat bi Yàlla wax, nee na du reetaan, nee na lim ci jublu mbërëg la. Mu ne ay xaadat fil waqt, maanaam bi ko malaaka yi waxee ne ko sa soxna sii la Yàlla bëgg a may doom, nee na Saarata dafa daa di indisposé ci saasi, daa di gis baaxam. Moo tax daxikat boobu ñu ne doo ko firee ree, waaye danga naan gis na baaxam ca saasa. Ñu ne ko lu tax? Mu ne ndax arab yi dañuy wax ne daxikatil arnabu, maanaam doo ni lëggi ree na, waaye danga naan lëggi gis na baaxam, yaani daxikatil arnabu ida xaadat. Mu mel ni kon kéemtaan boobu feeñ na ci soxna soosu ak sëriñ bu mag boobu di Ibrahim. Kon Yàlla may na ko doom jooju ñuy wax Isxaaqa, gannaaw ba mu ko mayee Ismaayil ba noppi. Looloo tax suñu maam Ibrahim daan sant Yàlla di wax ne alhamdulillahi alladi Alhamdulillahi alladi wahaba li ala alkibari ismaila wa isxaaqa inna rabbi la samiu duaa. Suñu maam Ibrahim ne maa ngi sant Yàlla mi nga xam ne moo ma may ci sama mage doom ju ñuy wax Ismail ak doom ju ñuy wax Isxaaq. Nee na sama boroom daal ku dégg ñaan la te kuy nangu ñaan la. Mu mel ni kon suñu maam Ibrahim Yàlla baaxee na ko ñaari njaboot yooyu, mu di Ismail ak Isxaaq. Isxaaq nag moo féete woon Shaam, Ismaila féete Makk. Kon mu mel ni Isxaaq ci càllaleem ci la tubaab yi jóge, juif yu bari ci la ñu jóge, ci la yonent yu bari jóge, ndax Isxaaq mi moo jur Yaaqub, Yaaqub moo jur al asbaat, mu di Yusufa ki mbokkam. Ci càllale googu ci la yonent Yàlla Muusa jóge ba tabarkalla yonent Yàlla Daawuda, Suleymaan, ñoom ñépp ci foofu la ñu jóge tabarkalla. Bu di Ismaila nag ci càllaleem ci la Sayyidna Muhammad feeñee. Kon loolu rek mooy sabab ñu ne Ibrahima moo di abul anbiya, moo di bàyyi yonent yi. Waaye bu ñu delluwaatee mag, daañu gis ne xew-xew bu rëy am na fa, ndax Ismail.